Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine. Mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi. Son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux. 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la. Le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla suturaal, incha Allah. Di nuyu sama waa koñ, waa kër Père Fii ñeen leen na ànd sama waa koñ, ñoom leen si Thiaw, ñoom ñaari mbër yi maa ngi koy woo si lamb yi, Jaaña ak kii ba ancien sama waa Ali Sall, Moussa Laye Diop, sama gars yi maa ngi woo tamit, xam nga kii kaw seen maa ngi koy woo, moo def daal yi ma sol ak doomu ndey mu leen ak cuuna di woo sama gars yëpp. Lamb ji ama soxla moom, ama soxla, dama war a ñëw mobiliser. Kii du maag moom, billaay wallaay, gars yi su ma ci laay borom rek man loolu laay joué benn jour lii may génn.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi, son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3.
Combat bi ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com, xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.